Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur. Soxna ci nataal bi yaa ngi gis ki nga xam ne moom moo di maire wu Agnam, moom Farba Ngom. Pôle judiciaire financier, Farba daal dinay déposé aw caution wu yees. Jàppale itam requête bu ni mel ñu ngi ko rek daal di dara jaaral agence judiciaire bu état. Jàppal ne dañu ko rek daal di envoyé ni ki démb ci li nga xam ne nag moom moo di altine ji. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy layool di ay avocat am, di ko solal robe bu noir bi, ñoom ñoo rek daal di amal lu ni mel. Dossier bu 31 milliards de francs CFA, nouvelle stratégie après le rejet de la première caution. Benn ponk la boo xamante ni itam ñeel na mbirum maire bu Agnam. Ci suuf itam ñu ngi ci gis ki nga xam ne nag moom moo di Marième Faye Sall. Xam nga ne moom moo fi nekkoon première dame fii ci réew bu Sénégal. Ni ki démb génn daal di fësal li nga xam ne nag moom moo di naqaram, ginnaaw itam ba ñu aayee ki nga xam ne nag moom moo di frère am bi de di Mansour Sow, Mansour Faye, mu daal di dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Jidda, ci aéroport international Blaise Diagne la ñu rek daal di amale lu ni mel. Lan la Marième wax? Nee na lu toll ci 9 weer mi ngi nii ñuy rek daal di wër ngir rek daal di tegg tuuma wala boog daal di rusloo ki nga xam ne moom moo di frère am boobee di Mansour Faye. Page 3 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur dikkaat na ci beneen page 3 mu ñeel nag la ñu convoqué ci Assemblée nationale, mu di ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa fas yéene teewal askan wa, lu soxal diggante réew bu Sénégal ak itam Maroc lañ bëgg a jëmmal ci wàlluk yoon lañ fa bëgg rek daal di waxtaanee, mu ñeel boobule projet de loi. Ñu waxtaanee mbër wi lee nga xam ne nag moo di Tafa Mada. Mbiram moomee mu ngay gën a métti, ndax itam xam nga ne dañ koo teg loxo ajjuma wi ñu weesu. Ñu yëngu ci wàllug xeetub Sénébar yeeg yeneen yu ñu xeetoo, ñoom ñoo rek daal di amal lu ni mel. Lañ koy toppee ci de jamono dafa gën a tar. Moom mi nga xam ne moo di Tafa Mada, daañu ñëwaat ci ñaari ponk yi nga xam ne L'Observateur dikkaat na ci, mi ngi ci page 2 ginnaaw L'Observateur.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci mbirum politique ak itam business. Le mariage de la mort la ko rek daal di dippee. Ñenn ci ñoo xamante ni itam suñu borom dogal nañu ami koppar di dugg ci li nga xam ne rek moom moo di wàllu politique yi, seen i ay njeexital bokk na ci loo xamante ni Enquête daal dina koy waxtaanee. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi, Soxna.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien di kat bu baax a baax ci lu ñeel mbirum Cité Faye Sall, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo fay yeewoo. Xam nga ne nag ci la jamono dañ rek faaw ñu jóge ca barab bu ni mel. Faye Sall, la cité qui cache la forêt, loolu la daal di dippee lu ni mel.
Ñu xool Le Soleil, Cheikh.
Business jëm ci li nga xam ne nag moom moo di complément alimentaire yi fii ci réew bu Sénégal. Ku ne xam ne itam yenn ci ay njeexital yoo xamante ni daal dinay am ci wàll wi, le mal est dans l'abus, ak itam li nga xam ne moom moo di publicité mensongère wi nga xam ne nag moom lañ ci nemmeeku. Yenn saa yi ñu gis ne lii lay def alors que du def lu ni mel. Loolee tax na Le Soleil national di jant wi dikkaat ci bu baax a baax. Ñaareelu pàcc yu ñu dikkaat gën coo yaatal.
Laata loolu ñu xool Libération.
Récupération bien jëm ci wàllug état bi, lenn ci loo xamante ni itam bëgg na ko amal, les dessous de la vaste offensive de la SOGEPA. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéeni kaay wi. Ñeenti ponk yoo xamante ni dikkaat na ci ñaareelu pàcc yu ñu dikkaat gën koo faram-fàcceel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu. Activiste bi le di Ardo Gningue, xam nga ni itam daal nañ koy làq li nga xam ne nag moom moo di jant wi. Daañu ko defeere ni ki tey jëlee ci li nga xam ne nag moom moo di mardi bi. Moom doomi Tiwaawan wile, moom nag dañ koo tere mu daal di génn réew mi. Moom Mansour Faye, maa ngi koy wax sànq, ci aéroport international Blaise Diagne lañ ko rek daal di aaye lu ni mel. Yëkkati na ay kaddu, daañu ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo.
Tribune lu mu xëyee?
Tribune la mu xëyee bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal, ci jamono yi nga xam ne jullit yeeg chrétiens yi ñu ngi bokk li nga xam ne nag moom moo di weeru koor gi. Njëkk yi daal dina jéggi dayoo, ndax itam lu daan jar 10, jamono yi nag mi ngi ci 30. Du samay kàddu, yéen kaay wile di Tribune moom moo rek daal di gisee lu ni mel. Dikkaat na itam ci lu soxal maçon yi ak ñi raxas oto yi ci jamonoy koor gi. Ab reportage boo xamante ni daal nañ koy amal, mi ngi ci page 3 bu Tribune. Ginnaaw Tribune, beneen yéen kaay.
Walf Quotidien, Cheikh.
Port autonome bu Ndakaaru ak itam la fay jafe-jafe, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di transitaires yi yëg nañu ko bu baax a baax. Yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dinañ koy yëkkati, bokk na ci chiffres yi nga xam ne ANSD daal dina koy biral. Nee nañu loolee dëgg la, la nga xam ne nag moom la directeur bu wax amaana moom moo safaanoog leneen.
Ay kaddu la yoo xamante ni nag mi ngi ci Walf Quotidien. Walf Quotidien ak kaddu yi Pape Faye, transporteur logistique, moom nag la mu xamle mu di contournement wu marchandise étrangères yi nag daal dinay wàcc ci 100 boo jël 20 yi jëm ci li nga xam ne nag moom moo di activité ya ca port. Bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy yëkkati. Ginnaaw loolee ñu jàll ci beneen.
Les Échos.
Les Échos di kat bu baax a baax ci campagne agricole atum 2023 2024. Jàppale itam Kolda kenn mënu ci ko ci wàll wi, maanaam mbayum gerte bi, mbayum ceeb mi ak leneen lu ni xeetoo. Page 3 moo ci dikkaat. Saint-Louis itam ma nga taxawee ci ñetteel bi place diggante réew bu Sénégal ak itam Maroc. Jàppal ne jege na 300 ci ay Sénégalais yoo xamante ni làq nañu leen jant bi foofee nga xam ne moom moo di ca Maroc. Gouvernement bu Sénégal itam ma ngay nasaka no ci lenn ci loo xamante ni nag daañ leen indiwaat fii ci réew bu Sénégal.
Njiitu réew mi ci
Audience ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa UMS, Diomaye retrouve ses amis, maanaam loolee la rek daal di xëy fësal tout tànk itam yenn ci ay jàngoro yoo xamante ni dañ koy faral di jànkonteel, mu di feebaru roño. Jàppal de lu ëpp 200 ci ay tout tànk yoo xamante ni daañ ne am nañu ko at bu jot fii ci réew bu Sénégal, mu doon feebar bu doy waar boo xamante ni jégg na dayo, soxna naata.
Yal na leen Yàlla wéral. Vox Populi, Cheikh.
Amin, amin.
Vox Populi, Cheikh.
Vox Populi dikkaat na ci kàddu yi ma waxoon ne naa ko leeral yi bàyyeekoo ci Mansour Faye. Moom nag la mu xamle moom moo di nag la ñu ko teg du dëgg du yoon, foqati ak yelleefam la. Waaye bu fekkee ne dañuy seet dara ci moom, mënees nañoo noppalu, ndax itam duñu ko gis. Ki nga xam ne moom moo di Marième Faye Sall di sëram itam daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ci frère am bile. Pouvoir décide à ne pas se laisser faire, maanaam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féete ci nguur gi nee nañ duñu bàyyi dara mus daal di rek sedd. Kaddu la yoo xamante ni moom Sadikh Top moom moo ko rek daal di yëkkati. Nee na récréation bi dafa jeex, ndax itam nañ mayoon aw àpp ci ñi nga xam ne ñoom ñooy rek tachal deruk gouvernement bi, faaw ñu rek daal di arrêté. Arona Gningue ma nga ca kaw, wax nañu ne rek daañu ko defeere ni ki tey jëlee ci mardi bi.
Source A lu mu xëyee?
Source A la mu xëyee bokk na ci mbirum Mansour Faye sera interdit d'embarquer. Loole mi ngi ci yéene kaay wile. Moom Aïda Mbodj ak itam ñenn ci ñoo xamante ni aw délégation la bu bàyyeekoo ca réew bu France daal dinañuy dikk waxtaanee lu ñeel wàllug partenariat. Bu ko defee itam lépp daal di gën a ñoŋ. Ay kaddu yoo xamante ni moom Aïssatou Mbodj daal dina koy yëkkati. Tata Aïda peut empocher 107 milliards de francs CFA, page 3 bu li nga xam ne moom moo di Source A moom moo ci dikkaat, soxna naata.
Le Témoin quotidien.
Témoin dikkaat bu baax a baax ca cité Faysal, ñi nga xam ne itam ñoom lañ fa bëgg a déjjatee, bokk na ci ay ministre ak itam ay directeurs généraux, ba ci sax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay magistrat, ku mayul daañu abale foofee.
Ñu xool Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax diggante réew bu Sénégal ak itam réew bu Maroc. Daañu jëm itam ci li nga xam ne moom moo di transfert moom bu ñenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni dañ leen làq jant bi foofee nga xam ne nag moom moo di ca réew bu Maroc.
Record la ñuy jeexalee.
Record la ñu jeexalee diggante Espagne ak itam réew bu Sénégal. Moom Assane Diao jamono yi nag mi ngi am xel ñaar ci fan lay dem. Ki nga xam ne itam moom moo di waajuram bu góor nee na du ko forcer dara, du ko def itam pression, dina ko bàyyi mu daal di am ak tànneefam ci li nga xam ne nag moom moo di teey ak bakkanam. Ñu addu ci li nga xam ne nag moom moo di Ligue 1, Papa Boucar Gadiaga, coach GF, moom itam daal dinay addu yenn ci ay kaddu. Mi ngi ci page 4 bi li nga xam ne nag moom moo di Record, page 3. Ak itam Coupe du Sénégal, huitième de finale, Pout FC Lusitana en ouverture ni ki tey jëlee li nga xam ne moom moo di ci mardi bi, page 3 moom moo ci dikkaat. Record nañuy amee L'Observateur, noonee la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñaari pàcc yi daañu dikkaat gën a faram-fàcce li nga xam ne nag moom la yéenekaay yi xëy fësal ci mardi bi, yem mook ñaareel bi numéro de la semaine ci seen émission Info Matin.
Incha Allah. Merci beaucoup, Cheikh Diop. On te retrouve tout à l'heure ci ñaareelu pàcc bi ci yëglekaay li ñu xëyee tey. Chérif, ñu taxaw ci benn actualité muy Mansour Faye, moom xamle na ni démb da.